Asalaamaaleykum. Tey dugub bu Sama Mbay lañuy waxtaane. Ñu xool naka lañuy waajale ngir am ngóobe fu baax ak Sama Mbay. Ni paquet Sama Mbay yépp, nañu jiw suñu paquet dugub ci tool bu gën. Jiw sa paquet Sama Mbay ci tool bu am doole mën naa joxe lu tollook ñaari yoon li ngeen daan faral di am ak yeneen jiw yi ngeen daan jëfandikoo. Wante suñu ko jiwee ci tool bu néew doole, paquet Sama Mbay du mën a joxe lu gën li muy joxe bu fekkee ni dañu def ci tool bu baax te am doole. Nañu wóor ni tool bi ñuy def sunu dugub amul woon dugub baa mboq baa basi ci at bi nawet bi ñu weesu. Nañu jiwee ak disque 8 te bàyyi lu tolloog 90 centimètre ci diggante tracé yi. Ci fukkeelu fan ginnaaw bu ñu jiwee ba pare, mbaa fukkeelu fan ginnaaw taw bu njëkk bu am doole bu fekkee ni dañuy faro. Dañu bay suñu tool ngir waajal saawum engrais mi. Dañuy wàññi palang yi ci tooba bu nekk. Woli bi lu am solo la. Nañu bàyyi ñetti palang ci tooba bu nekk, ndaxte suñu ko deful, gattax bu bari lañuy am ak guub yu tuuti. Suñu paquet dugub day ànd ak engrais NPK bindiroog fonde ak urée bindiroog suukar. Engrais NPK bindiroog fonde lañu njëkk a def su baax bi tooyee. Engrais bi nag, ci tool bi am jiwu Sama Mbay rekk lañ koy def. Te it li ci gën mooy ci yaatuwaay suuf bu méngoog dayo paquet bi, bu mu ëpp bu mu yées, bala ñuy ñàkk lu bari. Nañu def ci pegg tooba bu nekk
1.4 baaraam.
Te bàyyi diggante tooba yi ak fi engrais bi nekk yaatuwaay bu tolloog benn loxo.
1.4 baaraam.
Ci pegg tooba bu nekk. Saa su ne nañu suul sunu engrais ginnaaw bu ñu saawee engrais bi ba pare. Lu ko moy, engrais bi day néew doole te kon it dinañu yàq engrais bu mucc ayib. Juróom-ñaareelu fan ginnaaw bu ñu saawee suñu engrais NPK, maanaam bindiroog fonde, ci lañuy def suñu urée, maanaam bindiroog suukar. Bu ñu fàttee saa su ne bay suñu tool ba mu set bala ñuy saaw suñu ay engrais. Te it nañu ko def ci baax bu tooy. Nañu def
1.4 baaraam.
Ci urée ci pegg tobb bu nekk ci dig-digal bu tolloog benn loxo. Nañu moytu bu baax ndaxte urée bi warul laal gàncax bi bala mu koy lakk. Sunu saawee sunu urée, maanaam engrais bi ndiroog suukar, nañu ko suul ak suuf bala urée bi di néew doole. Topp tegtal yi Sama Mbay joxe njëriñ kese la. Dañuy jiw suñu dugub ci tool bi gën ak disque 8 te bàyyi 90 centimètre ci diggante tracé yi. Fukkeelu fan ginnaaw bu ñu jiwee ba pare, nañu bay suñu tool ba mu set. Nañu woli te bàyyi ñeenti palang ci tooba bu nekk. Nañu def
1.4 baaraam.
Ci engrais ci pegg tooba bu nekk. 7 fan ginnaaw bu ñu saawee sunu NPK, su baax bi tooyee, nañu def Urée ci pegg tooba bu nekk, fu soreek tooba palang yi, lu tolloog benn loxo.
1.4 baaraam.
Tool bu ñu toppatoo bu baax dina joxe ngóobe fu bari. Bu ñu fàttee saa su ne nañu def jiwu yu mucc ayib yi ci suñu tool bi am doole.
Buñ ko doon jaay, dañuy xool kilo bi ñaata la rek ñu jaay ko. Te kilo, xam nga fi mu nekk dafa cher, ay 300 lay jar wala 325. Lii pour dund la, mën nañu dundal année bi yëpp daal. Waaw, plat yi moom bëri na, ndax cere ji moom moo gën a sax, mais ay laax ak fonde yëpp dañ ko fiy defar, ngurbaan, waaw. Mais boo seetee fi ñu dendal nii, ñi nga xam ne amuñu Sama Mbay, ñoom amuñu dara. Waaw, moo tax dañ ne baax na daal.
Asalaamaaleykum suñu mbokku baykat yi, Sama Mbay mi ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd ak kóolute bi ngeen am ci moom. Ah, mbaa yëg ngeen ni Sama Mbay mi ngi waajal bu baax jiw yu mucc ayib yi mu leen naka indil, te it mi ngi def kemtalaay kàttanam ngir indil leen jiw yi gën. Yéen nag, mbaa jël tànn ngeen seen tool bi gën, waaye it maa def ngeen ci tos ba mu doy. Gaaw leen gaaw waajal te eggali seen paquet ni mu gën a gaawee, ndax ngeen mën a jot ci jiw yooyu. Mën ngeen a fayee ak ki nga xamante ne mooy seen vendeur bi leen gën a jege, mbaa ngeen yónnee ci Orange Money ci numéro bi nga xam ne mooy 33 97 87, 33 97 87, mbaa ngay dem ci bitiku Wizall bi leen gën a jege.